1h di benn waxtu ca Ndiassane, Ndeex Naax ak njiite ñu di ko génn ci xibaar yi. Li ci gën a fës, Sénégal nekk ci tiis ak génn àdduna Xalifa Ndiassane. Tey ci fajar gi wàcc liggéey, mbooloo mu takko takku teew ca Ndiassane ngir fekkee denc gi tey ci ngoon. Cheikh Bekay Bekay Kunta def 5 at ci xali xilaafa gi. Ziguinchor yënguwaat sànq gannaaw bi ñu joxee, bi ñu dàqee atte bi diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñooñu Ousmane Sonko yi tàmbaliwaat yëngal niñ ko defee woon démb. Layoo bi kon dàq nañ ko ba talaata bi di ñëw. Avocat ki nga xamante ne moom salon de massage bi di Sweet Beauté gis na diir bi gàtt na lool pour ñoom. Njiitu Pastef moom teewul woon ci tribunal ba, di mbir moo xamante ne waa Forum du Justiciable, di kuréel guy seetu ak ak yelleef doomu aadama, ñaawlu na ko. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Laataa gis-gis ñuy waxtaanee tey coow Ousmane Sonko, Adji Sarr ak njeextel yi mën a am ci wàllum politique. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak Ndiassane mi nekk ci tiis gannaaw wàccub liggéey Xalifa Kuntiyu di Cheikh Bekay Bekay Kunta. Moom nag ci fajar gi la wàcc liggéey ci hôpital principal fii ci Ndakaaru. Gannaaw nag bi xibaar boobu daanu, taalibe yu bëree bëri daal nañuy bàbbeeku dem foofule ngir fekke denc Cheikh Bekay Bekay. Reportage Maguette Sow.
Ndiassane yeewoo ak naqar tey ji ci suba, ginnaaw rek bi fi xalifu xaadir yi bàyyeekoo di Cheikh al Bekay Bekay Kunta. Taalibe yi nag di bàyyeekoo fu ne ngir rek ñëw ci dëkk bu sell bi di Ndiassane.
Nu am naqaru tiis, bokk kaak ñun ñëpp, bokk kaak askanu Sénégal gépp. Sant Yàlla nag, nga xam ne Yàlla ñu ko joxoon, Yàlla jëlaat na ko, ñu boole ko ak muñ. Wante li ma ci mën a seede lu baax rek, uufoon na njaboot gi, uufoon taalibe yi, uufoon dëkkandoo yi. Lépp lu ñëw da daan bokk ak askan wi. Daan wax loo xamante ni ku ko musa seet si rek da daan wax dee leen julli, dee leen woor.
Man nag Tiwaawan laa dëkk, taalibe Cheikh la, waaye nag këru diine yi moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ci Sénégal moom war nañ koy sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla këru diine yëpp benn lañu. Foo fekkee daal bànneex ak naqar boo cee bokk rek ba mu jeex takk.
Ñoom ñi nag di def ay seede ci góor gi, ñu xam le ne rek ku baax la woon, ku mënoon boole, waaye tamit ku mënoon woote ngir rek ñu gën a fonk lii di diine ji.
Ñàkk nañu koo xam ne dootu yomb ci ñun. Suuxat na ci ñoom ni ñu war a jaamoo suñu borom. Ay doomam jegewuñu ko sax presque. Bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal ñoo ko jege woon ci toogaayam. Lu daan wax it bokk yi lay waxal. Ñun suñ ci bokkee rek, bokk yi mu waxal ñoo ñuy initié ci ca loola. Du woon chef proche ñoo ko intéressé, ay bokkam ak taalibe yi surtout ñoo ko intéressé woon.
Mu toogoon ci xilaafa gi 4 fan ci weerum novembre ci atum 2018, wuutu woon ki nga xamante ni rek moo di El Hadji Mambu Mamadou Kunta, moom mi nag nekkoon juróom-ñaareelu xalif ci xilaafa baayam. Ginnaaw bi mu faatoo nag, tey ji lañ ko war a denc fii ci Ndiassane. Ndiassane, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Maguette Sow moom El Cheikh El Bekay El Bekay Kunta, ñu ràññee woon ko lool ci bëggum alxuraan ak tamit farlu ci diine ji. 5 at kon jot a toog ci xilaafa gi. Nataalam ak Cheikh Anta Diop.
Kii fi dëddu tey jii di maam Bekay Bekay Kunta amoon na 94 at. Mu nekkoon nag juróom-ñaareelu xalif bu maam Cheikh Bou Kounta, ki nga xamante ne moom sanc Njaasaan. Kii di jarbaatam di Cheikh Sidi Yaxya Kunta di dikk ci ay jaar-jaar.
Mi ngi judd 1929, 94 ans, 3 mois après son père. Ndiassane gi la juddoo. Seen waajuru jigéen Thiès la toogee woon. Seen kër bi Cheikh Sidi Yaxya toogee, jël seen magam indi mu war a jiite jumaa ji. Ci la ko magam ne ko nag toogal fii, ñun ñaar ñëpp mënuñu dem. Kilifteef googu nag mu tënku woon ci kaddu magam, moo tax ñi ko waroon a xam bi muy toog xamuñu ko, ndax Thiès ak Ndiassane durant des années tànkam cay tegewul Ndiassane, ndax nangu kilifteef ak ndénkaane.
Daanaka 4 fan ci weeru novembre 2018 lañu ko joxoon kaala gi, mu nekk xalif général bu Ndiassane. 5 at ci tey bi mu dëddoo, mu nekkoon boroom xam-xam ku naanoon alxuraan. Daanaka bi mu nekkee tout tànk lañu ko yóbbu ci keppaaru Baay Ñas, mu ko fa doon jàngal xam-xam.
Bi mu juddoo it, ay rakki baayam ñoo ko yar ak magam, ñoo ko génne it mu jàngi gànnaar, moom ak ma magam. Ba mu génne ba saytu alxuraan, doon xaafisul xuraan, ci la ñëw. Booba baayam dafa dénkaane woon ne moom magam ñaar lañu ci seen ndey, wax leen ne alxuraan ak xam-xam la soxla ci ñoom. Yi demee ba doon tut tànk, seen waajur wu jigéen it kilifteef googu ak nangu di digal yooyu, mu jël leen yóbbu kër Baay Ñas ci Cheikh Ibra Ñas, moo leen jàngal xam-xam. Def nañ fa presque 20 ans.
Kii fi dëddu tey di.
Cheikh Bekay Bekay Kunta, daanaka ndonoom de bari na lool lim fi bàyyi, te it nee nañ dara ump ko woon ci réew mi. Ku bëggoon taskati xibaar la. Nee nañu sax nekkoon na chauffeur ci agence de presse sénégalaise. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, kilifa diine googu di Cheikh Bekay Bekay Kunta, ñi ñaan Yàlla taas ñi ci barkeem te Yàlla yokk leeram, di koy jàll njabootu Kunti yëpp, di koy jàll réewum Sénégal, ñaan fa mu jëm dàqal ko fi mu jógee, Yàlla xare ko àjjana. 1 heure tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ay jàppante ñu nemmeeku ca Ziguinchor waxtu wi. Loolu nag gannaaw yëngu-yëngu ya fa amoon démb ba sax ñaari doomu aadama ñàkk seen bakkan, ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu. Mu da ñeel nag coowal atte bi war a dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Dañuy dem foofu la ca Ziguinchor, fekk fa sunu ndaw lañu fa yebal di Mohamed Diop. Mohamed, ñu ngi lay nuyu. Mohamed Diop, kon te àndal jëm ci wàllum fitna yi nga xam te ne mi ngi am kon waxtu wi foofu la ca Ziguinchor. Foofa sax la ñuy des ak nag Ziguinchor, ñi nga xam te ne ñooy askan wi nag ñaawlu li nga xam te ne xew na fa, ñoom ñu naqarlu ko lool ci fitna yi fa am démb ba sax am ñu ci ñàkk seen bakkan. Lamine Ba.
Ziguinchor tey ci suba, foo sandi sa gët gis li nga xam ne nag moo di trace violence yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fi démb diggante policiers yi ak manifestants yi. Loolu nag waa Ziguinchor yeewu tey ci njaxare di ko ñaawlu bu baax a baax.
Situation bi ñu ngi koy naxarlu parce que fitna kenn bugg ko. Donc Sénégal yëpp benn bopp la. Donc suñu sañoon tey lii yëpp duñu fi agsi. Mais dañ ñaan Yàlla daal, Yàlla def si saafara, parce que lii ñu mel ni kenn ñaan ko Yàlla.
Chérif Danfa am na 50 at li weesu, moom jàpp na ne mbir mi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte ñu ni neen la.
Ñëpp ay doomu Sénégal lañu. C'est le Sénégal, c'est pas le Sénégalais contre une autre nation. Nous sommes des Sénégalais entre nous. Donc war nañu xool ñu defee ñu tib jiw, parce que c'est le Sénégalais et le Sénégalais. Donc nañ ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm si réew mi. Lu xew fii dëmb la ñëpp neexul kenn.
Lii nga xam ne moom xalaat na ko kii di Christophe Badji, moom it nga xam ne moo ngi fekk baax fi ci Ziguinchor, li ni mel la jàpp. Nee na jamono ji politique bi moo lal bépp coono bi nga xam ne ñoo ngi koy dund jamono ji.
Li yëpp amul sens. Sénégal bi ñun ñoo ko bokk. Comprendre, Sénégal ñoo ko bokk. Waaw, te da ngay xool ñu fi dee, ñu fi gaañ, ñëpp ñu ñëpp ci Sénégal bi la ñu bokk. Waa ji suñu président bi nii mu arrêté lu muy def nii, parce que amul benn sens. Waaw, nguur la day jeex. Da ngay ñëw sa mandat su jeexee da ngay bàyyi keneen ñëwaat. Waaw, fii lii fii nguur Yàlla rek moo fi dul jeex.
Nguur gi nag moo war a fexe ba différencier li nga xam ne nag moo di politique bi ak liggéey bi nga xam ne moom la ñuy sant suñu institution yi. Loolu di xalaat bi nga xam ne mu ngay tukkee ci Ousmane Sané.
Viol bu demee ba di jar ay bakkan, 14 morts, mu ngi jëm léegi si 20, 25 morts, jaratu ko. Et puis jël suñu armée bi, jël suñu institution yi di ko def teg si ay affaire caaxaan, wax dëgg Yàlla dafa jéggi dayo.
Papa Alassane Camara moom jàpp ne jamono ji priorité moo ngi feneen, ndaxte askan waa ngi dund ay jafe-jafe ci seeraayu dund gi.
Nit yi sonn nañu, xiif nañu, lekkuñu, naanuñu. Yaa les priorités sont ailleurs. Ci dund bi cher na, ceeb bi cher na, nañu wax si loolu noonu, mais vraiment pour nekk fii affaire politique nañu bàyyi loolu.
Waa Ziguinchor nag tey suba yeewu nañ ak naqar, ndaxte am na ñaani bakkan yi nga xam ne wadd nañ fi démb. Waa Ziguinchor nag jamono ji bëgg loolu mu dàkk. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, dañuy des foofu ca Ziguinchor. Maa ngi leen ko doon wax sànq, foofu nag yënguwaat na, ay jàppante amaat fa gannaaw bi ñu dàqee àtte bi. Dañ fay dem fekk fa kon seen ndaw Mouhamed Diop. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Waxtu wi fi mbir yi toll?
Mbir yi, yaa ngi dégg benn grenade noonu ni mu fanaane woon, dafa xëy meloon noonu ba ay côté 11 heures mu jékki-jékki tàmbalewaat mel ni lu déclenché waat ay hostilité diggante takk der yi ak militants yu Ousmane Sonko nga xamee ne kon bari nañ fii au niveau du quartier Néma Sud fi ñu nekk jamono ji di wax ak yéen. Tey nag ci suba la tàmbaliwaat gannaaw fi nga xamee ne kon guddi gi xawoon naa feex, mu amoon tekki tekkaaral ci li nga xamee ne moom mooy hostilité yi, waaye tey suba reprendre na fi nga xamee ne kon moom mooy ci quartier Néma Sud ci Lyndiane ak une partie de Boucotte. Boucotte foofee sax la ay ndaw xëyoon sànq ci suba, foofu la marché bi nekk, toll ci ay centaine de personnes yor seen ngànnaay dem ne na boutique yëpp tëj, amul benn commerce boo xam ne war naa fonctionner au niveau du marché Boucotte. Leneen li ci topp moom mooy barricades yi ñoo ngi leen installé ba léegi, parce que nga xam ne au niveau de ces quartiers là, au niveau des endroits stratégiques de la ville, Ba amul benn Jakarta wala taxi boo xam ne mu ngi romb ngir mën a egg fi nga xam ne mooy hôpital de la Paix bi nga xam ne moo nekk ci zone boobu. Jamono ji sax li gën a takkarnaase ci jàppante yi mu ngi am ci wetu hôpital de la Paix, mu nar a jur nag jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñoom ñooy malade yi nekk au niveau de l'hôpital. Leneen li ñu ci mënoon teg moom mooy repli lañ nemmeekoon sànq ci suba bi ñu leen di jokkoo ak yéen ci midi ci force de défense et de sécurité yi, ñu bàyyi yoon ñi nga xam ne ñooy xale yi ñuy manifester. Mais jamono ji ñu wax ak yéen, jëlaat nañ en charge li nga xam ne mooy contre offensive bi, di sànni seen i grenade, di occuper waat terrain bi, di progresser ba jamono ji jël na lu ñu bëri ci nga xam ne mooy terrain yi ndaw yi jëloon tey suba fii ci quartier Néma Sud bu Ziguinchor.
Ousmane Sonko moom ba léegi nii kenn amul xibaar ci moom.
Ousmane Sonko kenn amul ci moom nouvelle ba léegi. Li ñu leen doon wax rek moom mooy ay proches am, il continue de confirmer qu'il est au niveau de Ziguinchor, mais am na yeneen source également yu xam ne il n'est pas là au niveau de Ziguinchor. Mais en tout cas li mun am ba def moom mooy fii moom ci këram nga xamee ne moom mooy bi nekk Néma 2, am na ay téeméeri téeméeri doomu aadama yoo xam ne ñoo ngi fi nekk ngir fexe di ko garder, mais également ngir fexe kenn bañ koo jege. Muy situation bu tendue boo xam ne mu ngi wéy fii au niveau du quartier Néma Sud bu Ziguinchor, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf Mohamed Diop en direct kon ca Ziguinchor, quartier Néma, kër Ousmane Sonko. Kon foofu ca Ziguinchor mbir yi commencé waat na tàng gannaaw dal gi amoon ci suba ba léegi. Loolu nag am gannaaw bi nga xam te ne layo bi diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey ci suba dañ ko dàq ba talaata bi di ñëw. Audience spéciale sax lay doon, maanaam bés boobu at képp la ñuy amal. Dogal boobu nag ñi nga xam te ne ñooy avocat yi layool ki moomoon salon de massage bi di Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye, ñoom ànduñu ci, dafa gis ne dañoo diir boobu dafa gàtt. Ñi nga xam te ne ñooy partie civile yi di kiy layool Adji Sarr, seeni avocat ñoom ànduñu ci dàq gi. Leeral yeeg Boubacar Dieng.
Daanaka bi 9h jotee ba tekk 12 simili lañ daal di woo ñi nga xam ne nag ñooy avocat yi Ousmane Sonko ak ñiy layal Ndeye Khady Ndiaye ak sax kii di Adji Sarr. Bi muy door kàddoom, juge bi di Hippolyte Ndeye xam ne nag tey ñuy def li nga xam ne moo di débat de fond. Si noonu mu amal li nga xam ne moo di renvoi d'office, mu war a doon audience spéciale si 23 fan si weeru mai atum 2023. Ñi nga xam ne ñooy avocat yi Ndeye Khady Ndiaye di ko rafetlu. Maître Moussa Sarr kenn la si ñoom.
Démb la ñu entendre Ndeye Khady Ndiaye, tey ñu def layoo bi, mooy 24 heures après, mooy bés, alors que yoon dafa ne au moins war na nekk ñett. Kon président chambre criminelle bi constaté ne am na lu jaaduwul ci li ñu woo dossier bi tey, mënuñ ko atte ndax li yoon santaane mooy 246, kenn respecté ko. Mu ne na ko dàq une semaine pour ñu mën a respecté délai ko. Maintenant bi mu ne daf koy dàq une semaine, ñun avocat de la défense ñu jël kàddu ne dossier boo xam ne 471 këyit, ànd ak ay vidéo, ànd ak ay audio, ànd ak ay photo ci semaine, surtout que am na avocat yoo xam ne ñu ngi door a constitué wu, nekkuñu woon ci dossier bi ba mu tàmbalee. Il faut que ñu may leen diir bu yemamaay pour ñu mën a jàngat dossier bi, mën a waajal bu baax, parce que chambre criminelle du caaxaan.
Yile kàddu maître El Hadji Diouf daax ko, moom nag bokk na si ñuy layal kii di Adji Sarr.
Ñëw taxaw ci kanam tribunal bi naan 8 jours dafa sori, dañoo bëgg ñu may ñu délai yu gën a bëri ndax affaire bi daa bëri ay këyit, daa bëri ay këyit. Président bi renvoyé na ko ba pare, ñoom ñu nañ ci yokk, nañ yokk 8 jours yi. Ma ne waaw, 2 at ak genn wàll nga nekk ci dossier di laaj ñu yokkaat ci ay bis pour nga gën a xoolaat yow ko yab.
Ousmane Sonko teewul woon si bile audience. Adji Raby Sarr nag moom mu ngi fi woon, dikk si salle d'audience bi, sol yëre olof bu weex bu am ay daamina, xar kanam gi yanji lool, muy waxtaan boole ci ay ree.
Boubacar Dieng, nit ñi bëri nag teewoon nañ fa ca tribunal, moo xam ñuy jàppale Ousmane Sonko wala ñuy jàppale Adji Sarr, ku nekk nag na nga gisee mbir mi. Reportage Abdourahmane Diallo.
Ay policiers yu takkoo takku ñoo ñëwoon tey ci tribunal bu Ndakaaru. Teewul bàyyi nañu ay nit daal di yegg ci salle d'audience bi ngir fekkee procès bi nga xam ne dafa waroon dem diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Fatou Gueye kenn la ci ñoom.
Bokk maak moom ca gëj nañ ca Adama ak Awa, même bu doon fen na sax damay ànd ak moom ba keroog may gis leneen bu soobee Yàlla.
Moom jàpp na ni yoon dafa war a def liggéeyam ndax Adji Sarr soxla na ni li mel.
Bëgg mu jaar yoon, ñu respecter ses droits. Jigéen la, elle est victime de viol répétitif. Ousmane Sonko bu doon leer na ko ne deful dara day ñëw fii. Mënuñu fee sàcc. Yaa de yaa yaa le juge, la presse, ñun les civils ñi ngi fi toog di xool preuve. Viol kenn mënu koo sàcc. Ñetti fee la.
Ndax yaa ngi woon ci béréb ba xale bu jigéen bi àndu ci ak test ADN bi mu bañ, loolu rek ça avoue quelque chose. Bu fekkoon deful dara, day ñëw ñu juge ko.
Beneen waay moom it teewoon na ci audience bi ci suba si, Cheikh Touré, jàpp na ni Sénégal du dëkku yoon.
Dama yërëm justice sénégalais, vaut mieux ñu tas sax faculté juridique yi nekk Sénégal, tas tribunal bi. Xam nga lii c'est ridicule à la fin pour le Sénégal, c'est ridicule wax dëgg Yàlla. Dëkk bi mënul nekk ci jàmm depuis 3 ans, métti na. Xam nga ñu jël ay comédiens jox leen importance vraiment.
Ñooñu Ousmane Sonko yi ak ñooñu Adji Sarr yi, ñoom nag dinañu xaarandi ba le 23 mai, di ab bés bi nga xam ne moom la ñu jàpp ngir amalaat beneen audience.
Abdourahmane Diallo, gannaaw bi ñu dàqee audience boobu nag, kii di Déthié Fall, njiitu PRP, teew ca Ziguinchor nag yeneen kilifa yu Yewwi Askan Wi. Moom nag nee na li njik Macky Sall mooy njàkk ci li nga xam te ne xew na ci réew mi, ndaxte dafa bëgg a jëfandikoo justice ngir gàllankoor ay nit ñi bañ a bokk ci wote yi di ñëw, te loolu nag duñ ko seetaan. Ñu déglu kàddu yi Déthié Fall ci micro Babacar Fall.
Ma jaal toute la communauté musulmane du Sénégal, jaal famille Ndiassane, jaale Sidou Kounta, jaale toute la famille Kuntiyu, ginnaaw bi nga xamee ni kii di Serigne Cheikh El Becaye génn na àdduna, jóge na fi, di ñaan sunu borom mu xelal ko ci àjjana yu gën a kawe. Di wax ni gis nañu effectivement que renvoyé nañu procès bi ba le 23 mai. Di wax rek li ñu waxoon boobu ba tey, ni le président Macky Sall moom mooy le garant de la paix et de la stabilité du pays. Et am na ay orientation, ay direction boo ko jëlee gis ni mën na xotti warma boobu, yow yaay delluwaat ginnaaw, mettre un frein. Actuellement maa ngi nii di jóge Ziguinchor war dellu si Dakar. Li xew démb neexul kenn, image yooyu baaxul ci sunu démocratie et il faut pas que muy laisser le sentiment au peuple sénégalais que képp ku taxaw rek mu jéem la nasaxal. Ginnaaw bi mu ko defee avec le président Khalifa Sall, def ko avec le président Karim Meïssa Wade, le sentiment mooy tey foofu la bëgg jaarale le président Ousmane Sonko. Te chaque leader est un porteur de projet et un porteur d'espoir et da ko war a bàyyi peuple sénégalais bi apprécier boppam et non moom muy nekk di dugg ci diggante di nag. Wax fa dëgg daal, wax fa dëgg Yàlla, jàll nga xam ni ñëpp ñàkk nañ seen bakkan démb, di masawu blessé yi. Du lu gën ci Sénégal, du lu gën ci démocratie sénégalaise et loolu la ci war bàyyi xel. Ginnaaw bi Yàlla defee ci li nu wër, ñëpp gis nañu ni Sénégal la fi Yàlla bàyyil jàmm jooju, moom jàmm la fi ñëwee, dafa war travailler pour que jàmm jooju ñu consolider ko.
Mu nekkoon Déthié Fall, njiitu parti bi di PRP. Keneen ko àddu ci mbir mi di njiit kuréel gi di Forum du Justiciable, di kuréel guy seetu àq ak yelleef doomu aadama. Moom ñaawlu na lu Ousmane Sonko lànk ne di wuy ji yoon. Nee na nag loolu lu doy waar la te jekkul cim réew, ab citoyen yoon woolu ko mu lànk. Teewul nag moom Babacar Ba di sàkku ñu respecté àq ak yelleefu Ousmane Sonko. Ñu déglu ko moom Babacar Ba.
Dañu nekk ci état de droit. Sénégal état de droit la. Et état de droit, dama jàpp que ni, c'est-à-dire mënuma comprendre ci état de droit que un citoyen ñu convoqué ko mu bañ a dem répondre wuy ji yoon. Loolu ci état de droit, c'est en fait c'est inadmissible dans un état de droit. Loolu kenn mënu ko nangu. Un citoyen, yoon convoqué la, nga war a ñëw, ñëwuloo, nga bañ ne da ngay def désobéissance civile, taxaw défier la justice. Loolu je pense que c'est un acte boo xam ne tout le monde doit le condamner, parce que loolu aussi mën na nekk un précédent très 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 dangereux, parce que tey suba mën nga woowaat ni convoqué ko mu ne non, du ma ñëw. Donc ça peut être une jurisprudence te loolu dafa baaxul ci état de droit. Mais également surtout que yow bu fekkente ni da nga nekk nit koo xam ne da nga ni da ngay bëgg a jiite li nga xam te moom mooy réew mi, je pense que da nga war a am benn comportement bu exemplaire, da nga war a arrêter di défier la justice, da nga war a aussi naw li nga xam ne tey moom mooy. Donc comportement boobu nit ki moom la mun a am. Mënoon da nga bëgg a jiite réew mi ëllëg. Tey loi yi nga xam ne tey moom lañ fi, moom moo fi nekk, moom la ñu tënk, moom mooy doxal suñu réew, loi yooyu nga di ko salfaañe. Donc je pense que tey Ousmane Sonko waroon na mun a am benn comportement bu exemplaire, dem wuy ji yoon mi nga xam tey moom moo ko woo. Parce que li nga xam tey mooy campagne de désobéissance civile boobu muy def, man dama ko contre, parce que loolu c'est une forme d'anarchie à l'ordre public. Parce que booy def désobéissance par rapport aux lois, mooy yaa ngi commettre ay infractions. Donc loolu je pense que képp koo xam ni tu es épris de justice, képp koo xam ni da nga gëm état de droit, waruloo ànd ci démarche boobu. Beneen mbir mi ma ci bëgg a yokk mooy ñun en tant que acteur de la société civile, ñun on reste sur les principes. Li ñu bëgg mooy bis bu procès bi ubbee également, Des parties, ñaari parties yëpp nañu respecté seen àq ak yelleef. Ousmane Sonko également, moom mi nga xam ne tey moom mooy accusé bi, nañu respecté ay droit, en fait c'est droit à la défense, droit yi nga xam ne tey yoon dafa ko jox pour mun a défendre, nañu ko respecté, mais également pour que moom mu mën a bénéficier wu un procès qui est juste et équitable.
Nekkoon Babacar Ba, jiite Forum du Justiciable, di genn ci kuréel yi seetu ak yelleefu doomu aadama fii ci réew mi. Ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak ñàkk teewuk Ousmane Sonko ci àtte boo xam dañ koy àtte te du teew. Loolu nag mën na ko jural ay jafe-jafe. Ñi nga xam te ne ñooy borom xam-xam sax ne boo moytu nag li mu ci nar a perte nar naa bëri lool pour moom. Leeral ak Mouhamed Ali mu baax.
Ci wàllu criminel nag, boo ñëwul, conséquences yi bëri na, rawatina ci wàllu viol. Peine bi nag, ku nekk xam na diggante 10 ans ak 20 ans la. Buñ la reconnaître coupable, di nga jël lu bon bon 10 at. Naka noonu juge bi dina décerner lu ñuy woowee mandat d'arrêt pour ñu jàpp la fuñ la mënta gis. Conséquence politique bi mooy que buñ la reconnaître coupable, mënatoo nekk ci liste électorale yi, duñ la wooteel, doo mun a wooteel kenn, ndaxte condamnation par contumace loolu lay indi. Mandat maire bi mu am ci Ziguinchor, Ousmane Sonko mën na ko perte itam buñ ko reconnaître coupable, ndaxte président de la République mun na jaar foofule révoqué ko. Loolu la disposition code des collectivités territoriales loolu la wax. Ci wàllu woowulee, ku nekk mi ngi fàttaliku lu xewoon ci mairie de Dakar gannaaw bi ñu condamné kii di Khalifa Sall. Moom dañ ko révoqué woon, jëlee ko foofu. Kon nu ñu renvoyé procès bi ba le 23 mai bi di ñëw, dafa mel ni juge bi def ko mayaat chance ngir mu teew, ndaxte condamnation par contumace baaxul dara ci accusé.
Mouhamed Ali Mouba. Dakar tamit démb yëngu woon na, ay manifester ci yenn gox yi, lu ci mel ni Castor, ban sax jot yàqate ay station yu fa nekk. Naka noonu tam agence Senelec bu nekk foofu lay ca Castor. Nit ci ñekk ñu bëri tey ji xëy di ñaawlu loolu nga xam te ne xew na démb foofu lay ca Castor. Reportage Nafissatou Sylla.
Li wër Carrefour Castor bi yépp ngi ne selaw. Dem beeg dikk bi ci oto yi nag amul benn jafe-jafe, embouteillage amu fi comme ni mu koy tàmmee. Ñaari station essence yi jàkkaarloo nag, kenn new fa, doo fa gis pompiste, waxatuma làkk woto buy ñëw di sol ci essence. Li fi gën a fës mooy yàqu-yàqu yi fi am gannaaw manifestation bi fi am démb ci ngoon.
Mais dama ñëw fekk fii ñu buddi kii bi ak caméra bi tamit dañ koo toj, mooy si ginnaaw foofu noonu. Clim bi tamit dañ koo yàq ak benn fer bu taxawoon fële, foofu lañ doon def kii butéelu huile yi, boobu tamit dañ koo buddi après sànni ko fële. Mais huile yi moom jotoon nañ koo dindi, teg ko fee ci kii bi, denc ko noonu.
Beneen station bi jàkkaarloog bi nag, lépp ne selaw, rideau boutique bi lépp ñu wàccee ko, waaye yàqu-yàqu yi bëriwul comme événement yee passé. Fii responsable yi dañaa jël seeni matukaay, pompe yi ci boppam la ñu muur ak ay keesu weñ yu ngand. Alpha Diallo di liggéey ci service pneumatique bu station bi.
Parce que bu ñu ko deful tamit, xam nga daanaka dañu toj écran yi booy moom mooy loolu. Heureusement yàquñu écran yi parce que dañ ko couverture. Mais nag policiers yi, normalement bu événement bu mel ni bu amee, dañu war a teel a taxaw ci angal yi, au moins benn oto saa ñu taxaw. Mais booy ñëw, man gis naa daanaka ñu jël pétrole sax sotti ko ci pompe yi bugg a taal. Ma ne lii bu tàkkee ñun ñëppay dee.
Lu soriwul dara ci Senelec bi ngay seen ci biir pick-up bi lakk ba jeex. Liggéey bi nag lépp taxaw. Waa jile dafa ñëwoon ut si ay information ngir facture am, waaye kenn dalalu ko ci biir.
Na damay laajte la prix bi, la prix oyofal bi unitaire ñaata la?
Mooma mbir yi daf ko dépassé.
Ngeen def boo prise de conscience que ne yéen a ngi andi loo xam ne Sénégal mosu fi am li de politique, ah ngeen di parale dëkk bi, mais bu parale le pays, c'est grave. Kenn du liggéey, kenn du liggéey, on ferme tout, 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 tout magasin, tout, tout, tout. C'est un combat de la jeunesse sénégalaise, mais combat dañ koy def intelligence.
Ci Auchan bu Castor nag mooma, donte ndaw yi doon nañ ko bëgg a utali, amul lu ci yàqu, ba tax na nag tey jile ubbi na di jaay comme si dara mësu fa xew.
Nafissatou Sylla. Yëngu yooyu am nag ci réew mi am na njeexital ci wàllum koom, tax sax ba ki nga xam te ni mooy docteur Seydina Oumar Seye, di économiste, di jàngalekat FASEG, di sàkku ci nguur gi mu jëli matuwaay, ndax lii moom mënta wéy, baaxul ci koom-koomu réew mi. Ñu déglu ay kàddoom moom docteur Seydina Oumar Seye ci jokkoom ak Mouhamed Ali Mouba.
Mais liñ ci mën a xam rek mooy loolu, saa yi suñ ko yëngalee da ngay gis ni l'économie est un peu ralentie, les gens vont différer toute consommation, les activités. Donc li muy laal day bari: transport, képp ku fi waroon a ñëw dem ak dikk, ba ci tourisme, ba ci toutes les activités.
Ñun ñëpp dañ ko constaté, xam nga ni chaque fois mu arrêté rek am na ay incidence négative yu muy am ci journée bi yoo xam ne ni boo defee corrélation bi weer bi. Donc loolu su naree continuer, da ngay gis loolu la ñu waa FMI di dànkaaf wala di junju ni kat 1000 milliards yi nag ak projet yi buñ ko utiliser fu mu ñu war a jëmee ci point de croissance ay xayma la. Mais projection yëpp dafa aju ci lenn, ci jàmm, dafa aju ci quiétude, dafa aju ci dëkk boo xamante ni amul benn tension sociale am dani où chaque jour incertitude bi xamoo fu muy mujjee. Te loolu moo ci gën a grave, mooy perception bi nga xamante ni d'incertitude bi les partenaires di am à travers le Sénégal, activités yi ni muy demee. Bu ñu góorgóorloo ba nga xamante ni gérer nañ loolu, wax dëgg Yàlla dinañu permettre ñu atteindre objectif yooyu yëpp. Solution yi du lenn lu dul nan la ñuy fexee levier ci nin ko daan defee bu dara xewaan Sénégal ba ñëpp yaakaar day tàkk, ñu jaaraat ci levier mécanisme yoo xamante ni tey jii war nañu mën a fexe jàmm am. Te loolu foog ñëpp dox ci jàmm ji nu mu mënti demee rek. Maintenant du lu ñuy wax rek, mais war nañoo teg ay stratégie, war nañoo xeltu ci lan lan war a teg d'un camp comme de l'autre. Du ñu bafouer honneur justice et également la paix sociale également tamit duñ ko perturber.
Mu nekkoon docteur Seydina Omar Sey, di économiste, jàngalekat ca FASEG, université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Daaneel ak fitna googu tax sax ba ay doomu Sénégal jug nag taxaw ngir jàmm ju sax ci biir réew mi, di groupe de facilitation. Ñoom nag ñu ngi sàkku mbirum dossier yi nekk ci wàllum yoon yëpp te ñu ci toppaay way politique ñi daal di koy teg ci suuf, waxtaan, su ko defee déggoo mën a am, gindee ko am diggante ñu ko seq. Bokk na ci kuréel googu njiitu CSA di Elimane Diouf, ñu tey jii moo doonoon garu ko RFM matin, ñu déglu ko ci.
Yaakaar nañ ne jàmm ji daal li koy andi mooy dossier judiciaire yi nga xam ne mooy andi lëmbi réew mi, mooy andi tension bi, ñu ajandi ko ba jamono permettre ñu taxaw ci. Et bu boobaa dinañ permettre, dina yombal dialogue bi nga xam ne bëgg nañ ko instaurer pour que ñu dem ci élection 2024 ci jàmm ak salaam.
Loolu fan lañ ko war a jaarale?
Mais fan lañ ko war a jaarale? Yaakaar naa ne calendrier judiciaire moom, calendrier judiciaire, juge yi ak magistrat yi ñoo ko moom. Mais comme niñ koy waxee, suñu réew dafa nekk réew moo xam ne réewu dialogue la. Le président de la République daanaka mooy président magistrature bi, donc am na ci wàll, ministère de la Justice am na ci wàll. Yaakaar naa ne ku ci nekk war na ci jouer rôle am ba nga xam ne dinañ stabiliser situation bi et permettre ñu waxtaan.
Plus clairement, dossier Adji Sarr, dossier Mame Mbaye Niang, ñu ajandi ko.
Mais ajandi ko ba jamono permettre ñu toog waxtaan ci. Ba jamono permettre ñu am stabilité, bu boobaa justice continuer def yoonam. Parce que nag Sénégal lañ nekk, gis nañ fi dossier yoo xam ne def na plus de 10 ans kenn laalu ko. Donc loolu bu mënee am, dossiers yi aussi mën nañ ko jaarale lu mel noonu, pas mu def 10 ans mbaa 15 ans kenn du ko jugé, mais au moins pour jox chance Sénégal delluwaat ci waxtaan, delluwaat ci climat apaisé. Yaakaar naa ne ajadi ko yàqul dara ci fonctionnement justice suñu Sénégal.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Laaj Njogu.
Soudan lañ koy tàmbali ak fitna foofa ca réew ma.
Benn weer ginnaaw bi fitna gi tàmbale, capital ba di Xartum, daanaka saa su na ay cong la ñu fay dégg, njaboot yu bëri daw nañu génn seeni kër. Ndongo ka.
Cong yi mi ngi woy ba léegi ci diggante armée bu général Abdel Fattah al Burhan ak i paramilitaires yi nga xamante ne ñoo féete ci FSR, di Force de soutien rapide, ànd ak général Mohamed Hamdan Daglo. Fitna yooyu nag jur na ay nit ñu faatu ñu bari, toll nañ ci 1000 ak itam lu toll ci million ci ñoo xamante ne ña ngay daw réew ma wutali seeni dëkkandoo ndax fitna boobu. Ci guddi sax ñàkk déggoo boobu gën naa tar ba ki nga xamante ne moom moo jiite armée bi di général Al Burhan jug na ne dafay raxas force de sécurité yi ak banque centrale ak ministère yi, ndax dañoo bëgg seeni ñooñ dong ñoo fay nekk. Ñoom sax wax nañ ne dañuy tegandi loxo lépp li nga xamante ne alal la mu nekk ci banque yi te waa FSR moom ko. Ci diwaan bi nag ñu tuddee El Geneina, lu toll ci 280 nit ñàkk nañ ci seen bakkan diggante ajjuma ak samedi, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu tukkee ci syndicat médecin yi. Kuréelu mbootaay xeet yi sax di ONU nee na moom door na ci altine ji di séddale ndimbal, rawatina lekk, ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko soxla ci état bu mel ni Al Jazeera, foofu nga xamante ne lu toll ci genn wàllu million ci ay daw làqu jóge ca Xartum foofu la ñu féetee.
Jërëjëf Awa Mbaye. Dañuy dem ci République démocratique du Congo.
Foofii ab crise moo fa am. Lu ko waral moo di mboq la ñu gisatul, te ñoom seen ñam mboq da cee am solo ni ceeb amee solo fii ci Sénégal. Gouvernement ba nag daal di mujjee dem ci ay dëkkandoom, réew yi nga xam te ñoo jege RDC, ngir ñu mën leen a jàppale ba ñu mën a am mboq. Bokk na ci ay dogal yu mu jël nag, fii ak 6 weer daal di dindi lépp luy droit, taxe mbaa redevance. Loolu nag li ko tax a jóg mooy fexe ba importateur yi gën a sawar daal di indi mboq ci biir réew ma. Dañuy dem ca Tunisie, chefu parti Ennahda am taxawaay bu am solo ci opposition ba, daan nañ ko benn atu kaso ak alaman bu toll ci 1000 dinaar di xaalisu Tunis. Ñi def loolu di chambre correctionnelle spécialisée ci mbirum terrorisme. Dañ ko daan nag par contumace, maanaam teewul ca procès ba. Li ñu koy toppee mooy kañ ak a bàkk terrorisme ci mbir moo xamante ni 2022 la amoon nag. De 24 avril ba léegi nag, njiital parti islamiste bi nga xamante ni tegoon nañ ko ay daan, daanaka ay mbir yu bëri lañ ko toppee ci tribunal. Lépp nag mi ngi bokk ci wàllum terrorisme. Ci 2025 2021 bi Kais Saied jëlee pouvoir ba léegi, Rached Ghannouchi ne ñu nag bu dul wàllum terrorisme rek, ñu ngi koy toppee mbirum blanchiment argent. Njogu ñu jeexalee kon ci mbiru Amnesty International ak rapport bi nga xamante ni génn na ko. Rapport boobule nee na li ñuy faat doomu aadama ci ay condamnation, lim bi dafa yokk loolu, ndaxte lim bi jóge na ci 500 dem ci 883 doomu aadama yoo xamante ni faat nañu leen ci atum 2022. Augmentation bi nag kon 100 boo jël 53 poñ yokku na ci, buñ sukkandikoo ci rapport bi la. Nee na nag Afrique moom di Afrique du Nord am na ci taxawaay wu am solo, rawatina Algérie nga xamante ni faat nañu 49 nit yoo xam dañ leen a condamné woon ci atum 2022. Iran ak Arabie Saoudite ñoom tamit bokk na ci réew yi nga xamante ni joxoon nañ leen baaraamu tuuma, niki Chine. Waaye ci mbirum Chine moom, am na si ne da ci tey bu baax, ndax waa Chine duñu joxe chiffres yi nga xamante ne ñooy lim bu baax bi. El Hadj Ndiogo.
Jërëjëf Fama.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal ci ñoo jaañ jaañ ñaa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou.
Naka waa Ndar?
Tubarkalla, ñëpp nga ci jàmm.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Dañ koy door ak lu soxal wàllum football ak Ligue européenne des champions, demi-finale retour bu njëkk bi tey ci ngoon lay doon diggante ñaari doomu ndey yi di Milan ak Inter de Milan.
Tey nag AC Milan moo dee dalal Inter de Milan ci googule jongante. Ñi nga jàppoon nag ni mooy waa Inter dañoo daanoon àllarba jëlee 2 bal ci dara. Ñu war a tey ji dëgëral seen taxawaay ngir mën a qualifier ci final. Waaye waa AC Milan daañu mobiliser, ndax ñoom ñoo dalal tey ji waa Inter ci benn stade bi. Kon stade bi tey ji dafay daal di tudd stade San Siro, te ñi sol mbubb yu xonq yi ak yu am wirgo yu ñuul yi ñoom ñooy ëpp ci wàllu lim ci wàllu supporter foofa. Gars yi nag njort nañu supporter yi Milan yi bu ñu ëpp ci terrain bi, mënees nañoo pousse seen équipe bi ba mu am ndam. Jongante bu nar a métti nag lay doon. Ñu ngi ko déglu bu 7 waxtu si ngoon jotee ci rajo Futurs Médias. Geneen demi-finale bi ëllëg lañu ko jàpp, dox diggante Manchester City ak waa Real de Madrid. Boobu la jongante tam ba léegi kenn mënagul xam fan lay mbanjaxaan gi dammee, ndax dañoo témbo woon ataata jëlee ku nekk amoon benn bal ci sa kangi morom.
Des ba léegi ci wàllum football ak Coupe d'Afrique cadet yi U17, entraîneur bu équipe bu Sénégal jël coupe bi la bëgg.
Gannaaw ba mu ko defee woon ci 2015, moom moo njëkkoon nekk entraîneur football bu indi coupe bu am solo ci Jeux africains yi ci 2015 boobu la ci football à 11. Nee na lu mel la bëgg defaat nag ak U17 yi nga xam ne mosuñu sax yegg si final, mu indi ba fii. Waaye nag nee na yëf yi warut a jeexee fii. Serigne Saliou Dia waxtaan na itam ci naka la waajalee ak naka lay waajalee final bi aljuma ci micro Sore Thiam.
Mais je pense que ce qui est important ici, c'est le
Defe naa ni li gën a am solo jamono ji moom moo di turu dëkk bi di Sénégal. Faaw ñu jéem a bind turu Sénégal ci li nga xam ne moom moo di palmarès bi football Sénégal jamono ji di am ci continent africain bi yëpp. Kon faaw ñu ngoy ci loolu, ndax faaw ñu fàttali ni Sénégal moom mooy champion ci A yi, mooy champion ci CHAN bi ñu jógee, waaye itamit mooy champion ci U20 yi. Léegi nag ñun faaw ñu jéem a bind U17 yi ci lu ni mel. Dina doon loo xamee ni lu am solo lay doon, rawatina nag man mi nga xamee ni maay seen entraîneur, bokk ci ñu yóbbu équipe bi ci bile ndam, te loolu dañ koy def pour Sénégal. Waaye nag defe naa ni li gën a am solo.
Jamono jii may wax ak yéen moo di groupe bi ñu jiital ko, teg ko ci kanam. Li jëm ci man amul solo, li gën a am solo moo di ndaw yi jamono ji faaw ñu récupérer, delloo si seen xel, amaat confiance, amaat li nga xamee ni moom moo di énergie bu war a mun a tax ñu amal final gu mucc ayib. Loolu nag defe naa ni bu amee war nañu mun a gagner li nga xamee ni moom moo di trophée bi nga xamee ni dina indil mbégte loolu Sénégal, rawatina man mi, waaye itamit délégation bi le.
Pour le Sénégal et pour moi-même encore et pour toute la délégation.
Ñu jeexal ak wàllum boxe savate ak volleyball. Boxe savate moom mooy lan?
Boxe savate nag xeetu boxe la boo xam ne tànk yi def cay bokk. Da nga mën di dóor kurpeñ ak loxo yi ba noppi sànni ay maajeeri ak ay yëkkukaay yu mel noonu, da nga ko ci mën a dugal. Xeetu tàggat yaram la bu bees bu jógee ca réewu France, ñu koy gën a siiwal ci réew mi. Waa université ñoom 5 at yi nii ñuy amal jongante bu nu dara jaalee recteur université ba. Amal nañ ko foofa ca dëkk ba. Kii nag di Mbaye Ndiaye, moom bokk na ci ñu organisé yëf fii ci biir université ba. Nee na lii la ñuy sàkku ci kilifa yi ngir ñu gën a mën a wane lii di boxe savate ci réew mi. Ñu déglu ko.
Compétition bi dañ koy def chaque année, mooy la coupe du recteur, muy compétition boo xam ne dafa boole différents clubs yoo xam ne am nañ Sénégal te ñuy yëngu ci savate boxe française. Savate boxe française dafa bokk ci sport yoo xam ne dañ koy wax sport de combat, sport yoo xam ne ñaari nit ñoo koy def ci kaw ring. Te sport bi nekk na sport boo xam ne dina la permettre yow nga am éducation, dina la permettre yow nga am souplesse. Tey bu nekkee au niveau du Sénégal, savate boxe française presque ñu ngi ci région yu bëri. Ñu ngi Saint-Louis au niveau de la zone nord, ñu ngi au niveau de Thiès mooy Mbour, ñun ñu ngi Dakar, ñu ngi au niveau de Ziguinchor, mooy club boo xam ne mooy club bu Adéane. Am na lu ñu soxla loo xam ne am nañ ci yiite, parce que savate boxe français boo ko déggee rek di nga xam ne am na matériel yoo xam ne dañ koy yiitewoo pour mën a def suñuy entraînement normalement, am na matériel yoo xam ne dañ koy yiitewoo pour mën a def suñuy compétition normalement.
Ñu jeexal ak volleyball ak championnat d'Afrique des clubs. Ñetti équipe Sénégal ñoo bokk ci jongante bi xew fu mu toll nii nag. Ñu ni équipe bu Diofior ji moom dina fa dajante ak waa Arsus Lady, équipe bu Seychelles la. Saltigué dafay dajante ak Commercial Bank bu Kenya. Ca góor ña, Isexport moo ko fa teewal, dina waale ak waa Port Authority bu Kenya. Jongante bi kon tàmbali nañ ko bés ni barki dem.
Jërëjëf Diagne.
Seen agence de voyage Mayu Voyage ak seen kénkéeri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Baatu procès, turu Adji Sarr ak turu Ousmane Sonko saf nañu sàpp ci yéenekaay ñu xëyndal. Bokk ci ñoom L'Observateur mi ñu wax ne tuumay viol ji Adji Sarr teg ci dereb Ousmane Sonko bi tey ji ca lay leer. Jour de vérité bi tey la. Justice bi woolu na la ñoom ñaar, muy Adji Sarr di Ousmane Sonko, ca kanamu chambre criminelle ngir ñu dem leeral fa coow li. Bu dee kii di Adji Sarr dana dem tribunal, Ousmane Sonko moom awagul yoonu wuy ji. Waaye ak lu ci man di am, L'Obs nee nañu dégg nañu ci rajo Futurs Médias RFM ne président chambre criminelle bi nee na gis Ousmane Sonko ak bañ ko gisayam, mbir mi dinañu ko àtte. Bu Ousmane Sonko demul tribunal teewe àtte ba, L'Observateur nee nañu li ñu naan jugement par contumace la ñu koy def. Looleet li ko ca mën a fekk, L'Obs mi ngi koy waxtaane ak i kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon. 15 yi justice bi woolo ne ay témoigné ci coow li, L'Observateur mi ngi ñuy wax ñan ak ñan la: Sidi Ahmed Mbaye la, docteur Alfousseyni Gaye gynécologue bi, Aïssata Ba, Sala Wade, Mamadou Mamour Diallo, Aminata Ba, Elisabeth Delphine Gomis, Mamadou Fall, capitaine Oumar Touré, Ababacar MC Niass, Ndeye Fatou Sène, Ibrahima Koulibaly, Ndeye Rokhaya Fall, Fally Kébé ak Seynabou Ngom di ab masseuse. Journal L'Info xëy tàllal ay loxoom Yàlla sunu borom di ko ñaan ngir mu aar Sénégal, sàmm réew mi. La Sénégal nañu ko yóbbu amuk tiitaange ci procès bu tey bi, ndax ab procès la boo xam ne lu ne mën na ca am. Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba tegal ñu ci ne Sénégal fi ñu toll ni kenn noyetul. Coowal Sweet Beauté tey ji ci lañ koy ubbi ca kanamu chambre criminelle. Lise ko gis ne ak renvoi mi ngi xeeñ ci procès bu tey bi. Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ñoo ngi leen di séentu tribunal. Ousmane Sonko moom nee na demul. Le Quotidien, Rewmi Quotidien ak Walf Quotidien ñoom xëy di ñu wax président bu parti Pastef bi di Ousmane Sonko bu wuyjuwul tribunal, demul ñu àtte ko, la ko ca mën a fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk enquête dina kay Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Journal bi dañu wax ne Ousmane Sonko bu demul tribunal ci coobarey boppam, kenn du ko forcé di ko jëli di ko yóbbu tribunal. Enquête dellusiwaat na ak ñu nit ci manifesté yi amoon démb ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor. Ñaari nit, yéenekaay bi nee nañu faatu nañu ci manifestation yi, benn policier ci Ziguinchor ak benn xale bu góor bu tolloon ci 12 at bu faatu ca Mbaaw. Li faatu démb ci réew mi ci manifesté yi, journal Tribune nee nañu ëpp nañu ñaari nit. Ñetti doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci manifesté yi amoon ci réew mi démb. Loolee bu fekkee 14 yi faatu woon ci weeru février jàpp mars atum 2021, lépp lépp dafay doon 17 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci réew mi ndax massage Adji Sarr beek Ousmane Sonko bi. Këriñ luy boy ba xonq cooy. Journal Le Témoin gis na ne suñu réew di Sénégal ca la toog jamono ji, te yëf yi mi ngi bëgg a jéggi dayo, ndax dund nañu démb fitna ju rëy ci Ziguinchor, ci Ndakaaru ak ci yeneen i diwaan yu nekk ci réew mi. Am na benn policier bu accidenté ba faatu, am na benn manifestant bu faatu ci Ziguinchor, am na it beneen manifestant bu faatu.
Faatu ci kër Mbay Fall. Libération bind ne am na ñetti bakkan yu rot démb ci Ndakaaru ak ci Sigicoor. Source nañu mbir yi tàmbali naa jaxasoo. Ousmane Sonko mi waral coow lekk mbambuli ma nga lëlu ca këram ci Sigicoor. Leader yu Yewwi Askan Wi demoon Sigicoor ne dañu koy jàppale. Source mi ngi ñuy xamal ne ñoom it fa ñu leen loger dañu koy nëbbu. Abdoul Mbaye ci waxtaan yu mu xëy def ak waa Source ma nga fay xamle ne ci sama xalaat li gën ci Ousmane Sonko mooy mu demal boppam tribunal taxaw ñu àtte ko au lieu ñu koy forcer di ko yóbbu. Ci xew-xew yi xew ci réew mi, journal Bës Bi Le Jour ak tiitaange la ci am. Layob Ousmane Sonko ak Adji Sarr, lii Quotidien mi ngi ñuy wax ne waa F24 li ñu bëgg moo di ab procès bu jaar ci yoon te tëddee njaaxaanaay. Société civile gi ci réew mi ak ni ñu taxawee ci coowal Adji Sarr leeg Ousmane Sonko li, Le Témoin nee nañu jeunes yu COJER yi ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax ak par parloo la ñu ci gis. Moussa Sow, coordonnateur bu COJER, moom ak jeunes yi mu bokkal COJER nee nañu ci journal Le Témoin ne gis nañu ne société civile bi ci réew mi tëddeewul njaaxaandaay, ndax Ousmane Sonko munu fee nekk def li muy def, def fi lu ne weng, yoon woolu ko mook Adji Sarr ngir ñu taxaw war koo leeral. Ousmane Sonko bëgg a taxaw taal dëkk bi bay woo jeunes yi réew mi ci combat boo xam ne seen yoon nekku ci. Ndawi COJER yi ne jeunes yi ci boppam ñoo war a bañ loolu.
Seen agence de voyage Mayu Voyage ak seen kénkéeri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Li ñuy waxtaane tey mooy coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr ak yenn njeexital la mën a am ci wàllum politique. Ngir waxtaan ñu mën daan ci ànd ak Thierno Diop, di taskat xibaar koy gëstu ci wàllum politique. Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak beneen taskatu xibaar di Assane Samb, di nag directeur de publication bu Rewmi Quotidien. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Ndiogou, di nuyu Thierno.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg moom sax, Thierno Diop. Monsieur Diop, atte bi waroon am tey diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko dàq nañ ko ba talaata bi di ñëw. Tey jii nii Ousmane Sonko teewul, dañ ko nar a atte bu fekkee ne mbir yi wéy na par contumace, maanaam atte boo xam te ne du ko fekkee ci kanamu chambre criminelle. Gis nañ ne coowal diggante moom Mame Mbaye Niang daal nañ ko woon daan 6 weer yoo xam du ko tëdd, ba ñuy wax ne sax day fay inéligible. Tey jii ndax du gën a yombal ñi koy fexeel liggéey bi ba nga xamante ne ca njeexital ñaareelu inéligibilité dina dal ci kaw moom Ousmane Sonko?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou ci laaj bi. Xam nga boo xoolee lii mooy comme li wéykat bi di wax, làmb ji fi amoon daaw, verdict bi la ñuy xaar ba tey. Waaye nag yenn saa yi mbër dina ne du ma bëri ak diw parce que diw dafa takk diw, maanaam su ma ko laalee daal am na diw boo xam ne moom la takk ba loolu dina ko favoriser mu daan ma. Mooy président Macky Sall, boo xoolee passeem daanaka ni mu doxalee diggante 2012 ba tey ak ay ñi nga xamante ne ñoo di kujjeem. Xam nga boo xoolee li andi tey Ousmane Sonko mooy 2019 doon mënuñ ko jàppee élection présidentielle, mais sélection présidentielle lañ ko gën a mën a jàppee parce que dafa am ay ku yu ñu doon xaar ci élection bi, gisuñu leen. Ba léegi nag fa la Ousmane Sonko prof ndollu dugg foofu, daanaka jël place ñi nga xamante ne ñoom ñoo absenté woon, ñu leen doon gën a xaar ci élection yooyu, rawatina ku mel ni Karim Wade ak Khalifa Sall. Waaye nag xam nga Olof Ndiaye dafa ne jekkul lay rafet jëfin moom moo ko gën. Ousmane Sonko lu rafet tam lu layam jekk-jekk-jekk, bu fekkente ne méngoowul ak jëfi rek, tôt ou tard loolu daf koy rattrapé. Moo tax ma jàpp ne ci lu ko sooxal ak lu ñu mënti reproché Macky Sall, loolu du doy argument bu fekkente ne yoon daf la woo. Yoon kat bu la woowee da ngaa war a wuy ji, parce que damay dégg yenn saa yi bon suñu maam Ablaye Wade naan procès politique ci mbedd lañ koy gagné, mais duñ ko gagné ci tribunal. Ablaye Wade musul gagné procès politique ci mbedd. Vous voyez, musul gagné procès politique ci mbedd. Boo xoolee loolu donc wax bu yàqu la. Te ñoom depuis le départ nag waa kër Sonko dafa mel ni ñoom ba thèse boobu la ñu jël. Olof Ndiaye nag nee na du bis bu nekk la bàyyi di tabaski. Xam nga li ko jigoon ci mars 2021, parce que dafa amoon benn arrière plan socio-économique morose boo xam ne daanaka jamono métti na lool. Ba loolu mën na ko bañ a arranger ren. Moo tax man ci sama xalaat bu gàtt, bu fekkente ne rek yow li ñuy jiiñ defoo ko, yaa xayti mu laan, man je crois que nga dem ba sëgg bëri. Mais bu fekkente ne tamit da nga ci am ay lënti lënte ndax lii kat ñu may joxoñ baaraamu tuuma ndax sama loxo nekku ci, bu fekkente ne loolu la, man je crois que kat da ngay xool li amoon daaw, parce que dafa am lu tuddee tubaab naan prédéterminisme des faits politiques. Mbir yi ni mu doon demee daaw rek noonu lay demaatee. La woon du woon ni maanaam li amoon ci Khalifa Sall ba bokkul, mu amaat tam ci Karim Wade ba bokkul, mais ñoom ñu bañ am plan B, lànk ba xawla mu ci naaj bi du ñu am plan B. Après jigu leen, parce que sax moom Ousmane Sonko vide bu ñu bàyyi moom la occupé tey. Moom tamit bu moytuwul.
Et puis ñi koy fexeel sax daf leen koy yombal mbir yi, te waroon naa mën a bañ a ndebe noonu. Parce que bu fekkee dañ la jugé atte boo xam ne teewul, mbir yi day gën a yomb pour ñi nga xamante ne ñoo lay fexeel.
Waaw, mooy kon li may wax, mën na karajal cere Macky Sall boo kilifa la, noonu laa ko mën a waxee.
Waaye même bu kala jëloon cereem, cere bi du moom moo ciy lekk. Kon loolu, man je crois que loolu du xel boo xoolee, parce que ku nekk xam nga ne ñu bëri ñii koy wër nii rek, ah, li ñu naan noonu daaw bu ñu nangoo ren nga xam ne seen pexe jubul. Boo gisee ñenn ñi, du ma tudd tur nii, mais bu ñu koy jege, li ñu bëgg rek mooy li mu yore bu waddee ñu for. Loolu moo tax ñu jege ko. Loolu moom dafa war a am muus googu xam ne bon, am na bras de fer boo xam ne bii nii loolu du ko ci génne, parce que yoon bu la woowee, magistrat yii nii ENAM bi mu génnee la ñu génnee, quelque soit suspicion bi ñu mën a porter si ñoom, du force leen Macky Sall mën a ne defal ma lii, force ñu def ko. Xëy na nag am na loo xam ne mën nañ ci prox ndollu, waaye bu fekkente dara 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 defoo ko moom, man miy toog fii nii ak juge lu mu am am doole Sénégal nag, mënu ma fekk fi ma toog rek ne ma kaay dama lay yanu yóbbu. Loolu amul fenn fenn fenn.
Nañ ñëwaat ak yow ci biir waxtaan wi, Thierno, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow. Laata loolu dañuy ànd ak Assane Samb. Assane, yow ban njeexital nga gis ci wàllum politique ci lu jëm ci coowal Ousmane Sonko waaye Adji Sarr ci géew politique bi, ban njeexital la mën a am?
Ah waaw, procès bi day ni ñu ko tegalee Ousmane Sonko noonu, avenir am moom xaw na taq suuf te dina lëndëm. Gis nañu verdict bi nga am ci appel bi, 6 mois ak sursis, nga xam ne l'article L30 et code électoral daf koy aaye mu mën a bindu, bu boobaa du mën a nekk candidat. Bu fekkente ni de cour de cassation daf ko confirmer. Fii nag comme nanguwul ñëw, te loolu erreur la, yaakaar naa Thierno wax na ko, njuumte la, parce que si man sama gis-gis, parce que bu doon man damay ñëw, ndax wax dëgg Yàlla fii depuis jamonoy Sëñ Touba ba léegi buñ la convoqué da ngay dem. Sëñ Touba wax lu woon du ma dem bureau Ndar, Mamadou Dia wax lu woon du wuyu, ñoom ba ci ñoom Khalifa Sall, Karim Wade waxuñu woon du ñu wuyu, Ablaye Wade convoqué nañ ko fi, tëj nañ ko ba tàyyi, wax lu woon du wuyu. Ku ci musa woo da nga wuy ji justice, donte nag am na loo xam ne amaana yow neexu la ca doxanu justice ba, mais loolu du tax tamit nga mën a bañ a dem, parce que bañ a dem bi fii dafay indi Ousmane Sonko. L'article L29 code électoral dafa wax ni kii bi dafa automatique. Boobaa juge bi soxlaawul sax di wax ni yow doo nekk candidat. Day automatique. Ba pare day irréversible. Irréversible mooy ngir gu dund la, boo moytuwul dootoo ko mën a ajjanti, lu dul amaana nga am amnistie wala ay dialogue politique am, comme li dal Khalifa Sall. Ñooñu sax ñoo ko xaw a tane ci côté dal Karim Wade, mun na ko dal moom ci situation bi nga xamante ni moom lay dund nii. Parce que xam nga dama bëgg a expliquer benn affaire. Xam nga wuy ji moo gën a sedd, parce que boo jëlee voie résistance mooy da nga jël xeex. Xare nag boo fi bu duggee, xam nga lu muy jur, boo ko ñàkkee nekk jaam. Loolu waxin la. Xare boo ko sombee wala yow ñu sombi nga dugg ci xare, soo ñàkkee xare ba nekk jaam. Loolu moo tax confrontation, résistance wóorul ci contexte bu mel nii. Donte nag am na loo xam ne neex ko ci justice, donte am na loo xam ne neex ko ci doxalinu justice, dossier bi lu mu am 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 parfum politique, maanaam couleur politique, dossier judiciaire la avant tout. Am na benn jigéen bu taxaw ne la man nii ak nii, porter la plainte. À partir de ce moment là yow xeexal xeex judiciaire bi ba pare. Waaw, xeexal xeex judiciaire bi ba pare. Bu ñëpp askan bi gisee ne nag dafa am loxo politique bu ci nekk, nga wëlbati ko xeex ci mbedd mi, xeexu politique ba. Waaye nag boo wëlbati ko du mooyu xeex judiciaire bi, benn démocrate du mën a raisonner foofu ne la yow kat yow li nga def noonu la, parce que boobaa day nekk problème, parce que ñun mënuñu xam nu ñuy def Adji Sarr moom mi toog tuumaal. Parce que waaw, nekk fa naan waaw docteur Gaye nee na néeg non, nee na rapport bi nee na nii, benn commandant gendarme ki doon enquête gendarmerie nee na nii, yooyu ay waxi mbedd la. Est-ce que juge bi ci boppam dossier bi mu yor ñun moom lañ yor ci mbedd mi? Est-ce que juge d'instruction bi li mu xam ñun moom la ñu xam? Donc yooyu yëpp dañ ko waroon lijjanti tribunal mu leer ba pare, laneen lu ñuy lijjanti ñu lijjanti ko ñun entre sénégalais.
Kon daal waaye nag boo wàllum politique moom day daal di.
Waaw, boo ñëwee rek ni daal di lépp politique la, Adji Sarr day politique, ñun xamuñu woon Adji Sarr ci politique, affaire Sweet Beauté du woon affaire politique. Donc mën na am nag politique laxasu ci gannaaw, waxuma ne amul, mais dama ni lijjantil judiciaire bi ba pare. Bu doon man laa wax, parce que boo wootee guerre wala ku weddi laaj waa Palestine, boo wootee guerre boo ñàkkee rek nekk jàmm. Mooy lii bu fi nekk nii, buñ la attee par contumace dootoo am beneen lay. Parce que bu boobaa yoon benn choix rek nga mën a am, mooy négocier. Bu boobaa Xool wala mbedd mi, nit ñi génn ci mbedd mi. Te loolu risque la boo xamante ni amaana Sénégalais yëpp duñ ko engagé.
Nañ ñëwaat ak yow, Assane. Nañ ñëwaat wéy waxtaan wi laata la ñuy jeexal ak Thierno Diop ci wàllu woowu. Thierno, tey jii gis nañ ne Ousmane Sonko, waa yeew yi, kilifa yu bëri ñu ngi ca Ziguinchor ngir woon ko seen njàppal. Mais est-ce que njàppale googu njàppale ku sincère la, wala boog am na ay calcul di xalaat ne ah, kii kat buñ ko génnee ci géew bi, man mën naa taxaw positionné wu? Est-ce que ku ci nekk du ay intérêt lay demee en fonction des circonstances?
Waaw, El Hadj Ndiogou, jërëjëf. Ma profité nuyu sama doyen Assane Samb ci générosité intellectuelle moo ko yàgg xamee. Xam nga dafa am grand bi benn baat bu mu wax quoi. Nee na mbedd mi, loolu dinaa ci ñëwaat, mais en attendant, pour répondre question bi nii, xam nga Youssou Ndour am na wéy bu mu wéy, nit ñi dañuy ci bàyyi attention ci Salimata, mu ne licin ceeli ak a mën a naaw. Licin boo ko déggee, benn ceeli la boo xam ne dafa gaaw. Olof Njaay nee na licin bu ñuy narale kenn du ko sóoraale, waaye mooy njëkk a séddu. Maanaam dañuy gis yàpp bi fee, ceeli yi di wàcc, mais bala ñu kaa jël rek, licin moom ne coppet yëf yi daw. Léegi nag Ousmane Sonko loolu la war a moytu moom Macky Sall, ñoom ñaar ñëpp nag. Ce qui est valable pour Ousmane Sonko est valable pour Macky Sall. Seen xeexoo bii nii dañ cee war a moytu licin. Licin ci ñaari anam. Ousmane Sonko, comme nu ma ko waxee, politique jeu d'intérêt la. Gars yi yëpp seen jàppale bi yëpp, jàppale bi mooy li nga yor na wadd ma for ko kese. Du noonu, parce que ñoom ñu bëri gis nañ dëgg, gëmm ko ci bëri, mais dañ koy bàyyi mu fakkastalu après pour ñu mën a for. Ñu bëri si ñoom, ah, parce que mën nañ ko développer kii quoi. Xool depuis lors revirement yi am ak yëpp noonu quoi. Ba tey bu ñu demee ba Ousmane Sonko di waranteeg Barthélémy Dias, nga xam ne politique dafa tëradi. Du noonu, moom pour lu ko soxal la. Waaye dafa am koo xam ne nag moo gàddu responsabilité. Moo tax sànq bi doyen Assane ne mbedd mi dafa jar a bàyyi xel. Damay fàttali ko boobu maa ngi teew comme taskatu xibaar. Jour 14 juillet 2023 la, mooy bis bi Abdoulaye Wade doon wax waxeet. Mi ngi artu opposition nan leen moytu leen na nit ñi ngeen di génne ci mbedd mi, parce que am na ñoo xam ne ni soxla nañu yëf yi te duñu man, duñu yéen. Donc loolu ku mel ni Abdoulaye Wade bu ko waxee ak niveau d'information, mooy ku war a nguur yore nguur rek, da nga war a def attention ci loolu, parce que mbedd mi nii, ñoom mbedd mi moomuñu ko. Te mbedd mi dañoo nekk ci contexte boo xam ne bii nii Sénégal dafay pays boo xam ne pétrogazier la, dafa am pétrole, am gaz. Nga nekk ci contexte boo xam ne dafa am ay tension ci arrière plan géopolitique bi, muy ay Mali, muy Guinée Conakry, muy fépp, ay xalu ndéef la yoo xam ne gëmm nañ waaye fañu waaye fayuñu. Moo tax nag nañ def attention, maam coow mu nga ko sookee ba pare, mais doo xam conséquence. Li ma bëgg a wax mooy, gis nga bukki bu demee waxambaane, nañu waxante dëgg, mooy nii waxambaane di doxee la. Président Macky Sall, man damaa defe ne lii lépp nag dafa am loo xam ne nii daf ko war a vider mu jeex. Bu ko defee mu mën a gën a crédibiliser institutions yi, parce que c'est lui la clé de voûte des institutions. Institutions judiciaires rek, institution parlementaire yëpp fii. Ce qui existe au Sénégal, c'est pas une réelle séparation de pouvoir, mais c'est une séparation de fonction. Loolu lépp moom moo ko coiffé. Te pour am gën a conforter respect bi ñu war a jox institutions yi, yaa xayti mulaana, la parole du président de la République, même dans nos traditions, vaut signature. Na jeexal débat boobu, parce que mënuñu comprendre tam pour une démocratie qui se respecte, à quelques encablures de la présidentielle, mënoo sax xam kan mooy bokk ak ku dul bokk. Loolu tam dañuy waxante dëgg, yaa xayta mu naan du dëgg. Léegi bu dee loolu ba pare, Ousmane Sonko dootul mën a taxaw fii di lay naan ay dafa bëgg def troisième mandat, dafa écarté Karim ak Khalifa, Khalifa bëgguma écarté, dootul amati maanaam wéeruwaay. Bu ko defee wax ji jeex. Man je crois que loolu véritablement bu Macky Sall tranché question boobu, dinañu régler 70 % problème bi.
Jërëjëf Thierno Diop. Daaneel ak Assane Samb, ndax xalaat boobu nga am ci ne président Macky Sall boo xoolulee rek ci wàllum ñetteelu mandat dina régler problème yu bëree bëri ci réew mi ak fitna yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku?
Waaw, dina régler benn partie problème yi ci kaw. Amaana dina leeral mbir yi, dalal xelu xëy na opposition nga xam ne loolu daf leen soxal dans le cadre force bu bees boobu ñu ko F24. Yooyu dina ko régler, waaye xam nga du régler procès Ousmane Sonko yi ak li nga xamante ni moom aussi daf ko doon def contre ay candidats am ñi nga xamante ni jàpp na ni ñoo gën a nekk danger ci moom. Ñu gisoon ko ci Karim Wade, gisoon ko ci Khalifa Sall. Démarche boobu tamit ñu koy sentir, donte amuñu ay preuves.
Xëy na Macky Sall bu nekkul candidat du jéem a fexeel kenn ñu mu doon fexeel ak yëpp, da koy daal di teg ci suuf, parce que boobaa dootul amati intérêt fexeel ni wala écarter candidat.
Waaw, mais tamit du tee processus judiciaire continuer. Xam nga justice moom boo ko xasee enclenché rek jeex na, parce que procès yi ngay gis ay procès yoo xam ne ay citoyens ñoo porte plainte, aussi bien Mame Mbaye Niang que ki nga xamante ni mooy Adji Sarr. Donc bu ñu écarté ay candidats, bu Macky dina bëgg aussi candidat Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi, parce que loolu moo koy soxal. Voilà, donc loolu dina changer tuuti donne bi, mais nag problème de fond bi day resté.
Parce que ñoom dafa mel ni dafa am benn stratégie bu ñu teg, mooy tout sauf Sonko. Tout sauf Sonko boobu, majorité bi dafa mel ni bari na ci ñoom ñoo xam ne dañoo d'accord ci stratégie boobu. Léegi nag loolu moom moo indi problème bi ci biir opposition bi, parce que Macky dafa def tout, dafa bëgg a def tout amaana pour que Sonko moomu du nekk candidat. Mais fi mu ko tegal écran piège mooy dossier judiciaire boo xam ne c'est privé ci diggante ay nit. Moom tamit Sonko ñëw daal di ni ëmbaale Macky Sall ci biir dossier yëpp. Buñ ne Adji Sarr, mu ni Macky Sall, boo ne Mame Mbaye Niang, mu ni Macky Sall.
Léegi waa Sonko ci boppam, waa Pastef, ñoom dañuy wax ne amuñu plan B, plan Z ak yëpp, benn candidat képp la ñu am, muy Ousmane Sonko. Est-ce que loolu tamit stratégie bu baax la ñoom ci fi ñu toll nii, du ñu am keneen, gisuñu keneen candidat 2024 ku du Ousmane Sonko?
Stratégie boobu communication politique la. Bu yemee ci communication politique kese baax na, maanaam tey nga wax ko pour mën a ñàngal situation bi pour sauver Sonko. Mais boo du teree nag nga fagaru, wut benn tëj fël. Loolu la ñuy wax tëj fël. Ma jinax yi di ko def ba maanaam bañ a wut benn yoon rek. Buñ fàttee yoon wa, nga mën a wut beneen yoon. Amaana am nañ plan B, mais dañ koy nëbb. Bu boobaa effectivement dinañ def tout pour Sonko nekk candidat ci wàllu communication politique. Mais buñ demee réellement ba mënul nekk candidat nag, ñu génn nag seen plan B. Mais plan B bi duñ ko teel a fësal. Xam nga loolu tamit pexe la, maanaam stratégie loo xam ni dañ ko teg, parce que Abdoulaye Wade aussi bi mu ko defee, Maître Wade amul plan B, ñu éliminer Karim, gis nga li mu jur. Donc PDS day daal di am problème. Problème leadership boobu moo ko jàpp ba léegi, nga xamante ni effectivement coalition bi mu intercoalition bi mu dugg ak Yewwi amaana dimbali na ko ci législative yi.
Jërëjëf Assane.
Amoon na faiblesse.
Jërëjëf, ñu koy sant koy gërëm bu baax moom Assane Samb, di taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu Rewmi Quotidien. Del tam di sant bu baax Thierno Diop, moom tamit di analyste, chroniqueur politique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro.